Présentation Badou Mbaye.
Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi leen di présenté.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Ñu ngi noonu.
Waaye Ardo bii ma gis tey ak Ardo bi ñëwoon contre Bib Diop dafa mel ni am na différence.
Ah. Am na différence, am na différence.
Ah,
En tout cas daal Ardo bii ma gis jël na poids.
am na poids.
Am na poids waa.
Ndeysaan.
Ah.
Waaye liggéey na.
Non, dégg ma ne dafa liggéey.
Liggéey na, liggéey na.
Liggéey na, liggéey na.
Ardo ngi noonu, borom golfu gaynde. Ndeysaan, Doundou Fass a ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Waaye am na lu bari ñoo ko nuroo ci ngembali. Ndax seen ngemba am na zone, am na weex, am na rouge. Lamba ji lambu tegtal la. Alaji Daam, maa ngi lay nuyu. Waaye kenn du yéen. Kenn du yéen. Ndeysaan. Ardo ak Doundou Fass ñu ngi noonu. Waaye Fatma Dia, ñaari mbëri dafa am lu bari ñoo ko nuroo seen côté ngemb.
Ah. Waaw.
Boo xoolee ngembali am na zone, am na rouge.
Zone gi. Zone gi, zone gi.
Ah, dafa mel ni ci côté tettal xale yi am na lu nuroo wala am na lu bokk.
Xaw nañoo nuroo la, xaw nañoo nuroo ay tegtal.
Ndeysaan.
Mën nañoo bokk sax sëriñ, ndax léegi sëriñ yi loolu lañu xewal.
Dëgg la.
Ñaari adversaire dañ lay ñaanal.
Ndeysaan. Doundou Fass a ngi noonu, toj na nen.
Lamb daal daa am fu mu toll. Waaye duna ngi noonu mbokk yi.
Moom moo ñu wan ginnaaw.
Benteñe moo ko indi, Serigne Ndiaye fils de Tigre.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ko indi. Ndeysaan, mu nekk xale boo xamante ni fan yii Fass dañoo favoriser xale yi.
Ah,
Waaye arbitre bi mi ngi leen wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu.
li làmb nangu.
Coup de sifflet bi moo leen di boole, moo leen di tàkkale. Mi ngi consulté ay juge Badou Mbaye.
Ah, ndeysaan.
Ngeen am ko sur en direct sur Sen Lutte ak Kewel Info. Arbitre sifflé na, Badou Mbaye.
Ndeysaan, arbitre sifflé na, ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngi joxe latéral. Ki nga xam ne nii moom mooy Doundou Fass, moom moo ñu wan ginnaaw. Ardo la ñu jàkkaar loolu, waaye Fatma Dia tolloo nañu.
Ñoom ñaar tolloo nañu. Dañoo xaw a sax nuroo.
Ndeysaan.
Bu dul woon rasa yi nga ni ñoom ñaar dañoo nuroo. Mais Ardo dafa bëgg a dox ci kawam.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Moo ngay dox si kawam.
Parce que Ardo lamb li ma la liñ doon wax sànq moo waxul dëgg.
Ah,
Mais Ardo, mais combat bi il faut mu def attention.
foog mu tey.
Waaw, parce que dafa am ci lu mu jugee.
Man su ma ko indi woon dem naa ko ba arbitre sifflé da ngay taxaw xaar xale bi.
Waaw.
Waaye dafa mel ni nag dafa am lu mu bëgg a wone.
Non, Ardo kon li mu wax rek nee na ñii duñu ay moroomam.
Aha.
Boo gisee lamb ji communiqué wu ci, waxu ci dara, daa war a ñëw jëf.
Aha.
Mais ak lu mënti xew, xale bi muy bëreel espoir la de. Xoolal ma tey ni mu taarale bis bi.
Ndeysaan, daanaan la. Te liggéey na.
Te liggéey na.
Liggéey na bu baax. Ñaari xale yaa ngi noonu ba tey, Doundou Fass ak ki nga xam ne nii moom mooy Ardo. Doundou Fass moom moo nu fete li nga xam moom mooy càmmañ. Ardo fete nu ndijoor. Doundou Fass ba mu fi mujjee dafa mujjee ak ndam.
Ah.
Ardo ba mu fi mujjee dafa mujjee ak ay défaite.
Gis nga boo gisee Doundou Fass dafa xam Ardo moo tax du taxaw.
Xam na ko.
Léegi il faut que daf ko dafa bëgg a wër la wër ak moom.
Xam na ko. Te lamb dafa Fatma, lamb dafa doy waar, xale yi kuy daan ak la ñuy topp.
Non, si.
Ardo danaan mobiliser.
Aha.
Waaye gis naa ne tey dara topp.
Tey waa dara topp.
Lamb dafa yéeme.
Fi nga teg baax, fi nga teg baax.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ñu ngi noonu.
Arbitre sifflé waat na combat ba, nee na ngeen bëri, taxaw leen ngeen bëri.
Ñetti combat
Doundou Fass ak Ardo.
Ardo Doundou Fass.
Ba tey Ardo ngay dox ci koom, Doundou ngay arrière. Eh, Doundou meb na.
Ndeysaan, ñu ngi noonu.
Waaye dafa meb rek taxaw.
Waaye Ardo ndeysaan mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Doundou Fass a ngi noonu ba tey dara xewagul.
Ardo ak Doundou. Xam naa ne bu ñu jàppantee mu jeex.
Non, si bu ñu jàppantee mu jeex. Mais Doundou mi ngi def ay déplacement ba.
Ardo ak Doundou Fass ña ngi noonu, jàppante loxo bàyyinte. Doundou Fass ak Ardo.
Ardo Doundou Fass ñu ngi noonu.
Ba léegi dara xewul. Léegi Doundou cokkaas na.
Ardo Doundou Fass ñi ngi def ay déplacement, dara xewagul.
Ndeysaan.
Doundou sànni na.
Doundou dugg na ci benn garde bi.
Doundou Ardo luy xew.
Ndeysaan.
Defal ni
Doundou ak Ardo ñu ngi noonu.
Doundou Fass Ardo.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Ba tey dara xewagul.
Gëm naa ni bu ñu jàppantee mu jeex.
Mu jeex, waaw.
Jàppante loxo bàyyinte.
Ndeysaan, journée Ndiambour production di ko félicité.
Kenn du moom.
Tey lamb wuy si na ko.
Ndeysaan.
Ceddo
Arbitre sifflé na, loo moo xew. Xalaat naa nag dinañ jël avertissement.
Ceddo, mais Ceddo loo gis?
Avertissement pour Ardo, avertissement pour Doundou Fass. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay def waa latéral. Moo koy saan Kewel Info ak moo koy saan Sen Lutte TV. Ardo moom moo nu fete ndijoor, Doundou fete nu càmmañ.
Ardo Doundou Fass.
Ardo ngay dox sa kawam. Ardo moo gën a bëre.
Waa mi ngi bëre.
Mais c'est que Dun dafa taxawul.
Taxawul benn place.
Loolu moom moo tax ba tey kon li nga wax rek, li yëpp mën naa nekk ay tegtalu làmb.
Lépp tettal la.
Waaw.
Ak ay conseil.
Sànni na.
Ardo sànni na waaye dara dalu ci.
Dun sànni na mais dara darul.
Ardo ak Doune bu Fass.
Ardo Dun bu Fass.
Ndeysaan eh.
Ah.
Ardo dóor na.
Ardo Dun bu Fass.
Na Doune bu Fass def attention.
Si. Ardo Dun bu Fass. Pourtant boo gisee ni Ardo moo gën a ëtt bëre.
Daa mën a bëre ci li mu wone.
Ci li mu wone.
Xam nga nag Dun fi ñu koy xaar dëgg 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 gisaguñ ko fa.
Si.
Wala boog adversaire yi nga xam ne nii moom la ñuy xaar.
Waaw, gisaguñ.
Gisaguñ loolu. Waaye am na lu mën ci bëre ndax xale yi nag duñ topp cuune.
Oh. Ardo Dun bu Fass.
Eh.
Ardo Dun bu Fass.
Dun ngay dóor.
Dun mi ngi dóor. Ardo ñu def attention, am na coup boo xamante ne bu ko dalee.
Léegi dafa mel ni nag Doune bu Fass jël na ay
No, yeewu na, yeewu na.
Ma ngay dox ci koom. Doune bu Fass ak Ardo.
Ardo Dun bu Fass.
Waaye ba léegi nag jàppante amagul. Xam naa ne bu ñu jàppantee mu jeex.
Ardo Dun bu Fass.
Ardo ak Dun eh.
Oh.
Dun dugg na ci garde ba mu ngay xeex ak moom. Ardo ak Dun.
Dun bu Fass Ardo.
Jàppante loxo. Jàppante loxo. Lan mooy xew? Bàyyante waat nañu.
Ardo Dun bu Fass.
Ak Dun bu Fass ña ngi noonu. Dun bu Fass moom moo ñëwoon ginnaaw, Ardo la ñu jàkkaar lool. Waaye bu ñu fàtte suba.
Combat bi rek doon na grand combat.
Lamp Production moo woote fii ci arène nationale.
Waaw.
Fils de BM ak Jinne bu ndaw. Avertissement pour Ardo, avertissement pour Doune bu Fass. Kenn ku nekk am nga ñaari avertissement. Dafa mel ni koppari léegi mu commencé dem de.
Si. Ardo Dun bu Fass.
Ardo ak Dun. Waaye cër bee bari moo xew 5 minutes. Ñaari xale yi bëri nañ 5 minutes yoo. Ah. Loolu na ci bàyyi xel bu baax.
Na ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ñaari xale yi bëri nañ 5 minutes waaye boo xoolee kenn de Ardo. Waaye Ardo nag amul kottu.
Mais Abou CFA lu mu waxati? CFA nee na ma ñu ngi jox favori ñëpp. CFA nga ñu jox favori ñëpp.
Man la tey favori bari mën nañ daanu tey de. Waaw.
Fan yii nag da nga am xaalis.
Amin waay, yàlla yokk.
Mais Serigne anniversaire am bi loo ci wax sama doom?
Kooku def naa ci vidéo bu toll ne ma bu toll ne àdduna. Di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Yàlla defal ko jàmm moom Serigne.
Après ñu daggee fii.
Waaw, xam nga moom amagul solo mais taalibe Sëñ Babacar Sy la. Te maanaam boo amul parfum nga jege ñu am parfum ndax seen xet dan la. Ma ne leen ñee Serigne daa ma leen bariwul tiitar taalibe Sëñ Babacar Sy Aboubacar la yaakaar. Ah combat la ñu ngay naxante de.
Waaye ndeysaan ñi ngi noonu. Ardo.
Teel ci diggante ki nga xam ne nii moom mooy Ardo. Ardo ak Doune bu Fass, arbitre bi na combat ba. Mbokk yi seen Sen Lutte TV ak mbokk yi seen Kewel Info, Ardo moom moo ñu wan ginnaaw wala boog Ardo la ñu jàkkaar lool. Doune moom moo ñu wan ginnaaw, ña ngay doxee latéral ñoom ñaar. Ña ngay doxee latéral, ña ngay léewtoo. Ña ngay léewtoo léewtoo bu dib. Ardo ak Doune bu Fass.
Ardo Dun bu Fass.
Ardo ak Doune bu Fass ña ngi noonu. Ña ngay bëre lànk ci saaku yi. Doune ngay gëdd ki nga xam ne moom mooy Ardo.
Ndeysaan ñi ngi noonu Dun mi ngi xeex.
Doune ngay xeex.
Ñi ngi mais parce que li mu doon def sànq la bëgg a defaat.
Dëgg la.
Instant bi daa dëggal boppam Badou Mbaye.
Daa war a wane Fatma Dia.
Doune bu Fass. Doune bu Fass.
Man nag bu doon may Ardo damay bëre ndax xeex bi arrangé ko. Boo xoolee Doune dugg ci Ardo bi. Doune mu ngi dugg ci garde bi te mu ngi koy door ay coup.
Damay ragal nag Doune bu Fass daje moom.
Ardo kenn xàmmee du ko ci làmb.
Ardo kenn xàmmee du ko ci làmb.
Ndeysaan Ardo mi.
Làmb baax.
Ca jàmbaar ga. Ardo ci asga. Ardo góor dëgg la woon.
Ci mën bëre.
Ndeysaan waaye Ardo mi ndeysaan.
Ndeysaan dem na Ardo.
Ardo nag man li ma gis mooy ba ñuy tàmbali Ardo mu ngi woon ci làmba ji, waaye fu mu toll nii Ardo mu ngi nelaw, nekkatul ci làmba ji.
Nekkatul ci làmb.
Waaw,
Ndeysaan Badou Mbaye ngi noonu.
waaye comme deret génn na nag, loolu mën na nekk ay tojal ci làmb.
Ah,
Ah, en tout cas daal Ardo mu ngi ci médecin bi, mu ngi koy xool,
joxewul de en tout cas. En tout cas Ardo joxewul.
joxeegul.
Waa joxewul ba
Làmb dafa doy waar nag, da ngay tàmbali nga ne ci, waaye da ngay dem ba ci biir rek doo ci nekk, ndax làmb nag dafa am ay ñaan, am tetal, am lépp. Ndeysaan
waaye duna ngi noonu.
Ardo ngi noonu, ña ngi koy xool, médecin baa ngi koy xool,
Ardo ngi noonu, duna ngi noonu. Waaw, médecin baa ngi koy xool.
médecin baa ngi koy xool moom Ardo.
Ndeysaan ñi ngi noonu. Ndeysaan ñi ngi noonu. Waaye ndeysaan buñ koy fàtte sur lendemain tam xarit, journée Am Dia production.
Ah, bët bu rëy.
Ndeysaan li ma ci gën a neex mooy sama xarit, sama doomu ndey, suma lépp muy Papa Yada bi muy rendre hommage Assane Diop.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan Assane Diop, ndeysaan
Mu nekk drapeau boo xam te ne sama drapeau xol la.
Amadia, Amadia dañu koy bàyyi ak Yàlla, ndax nag mu ngi def ci làmb loo xam ne nii ci ay promoteur yu mag la ñu doon xaar.
Xoolal ma dun bu faas,
Ndeysaan duna ngi noonu,
xoolal ma dun bu faas. Nee na tey fii, nee na tey fii du yomb.
duna ngay yëngal, Dunu Faas ak noonu ma ngay yëngal xale Faas bi. Waaye Fatma Dia, loolu dinañ ci ñëw wax ci lu am solo.
Waa dinañ ci ñëw, mënul ñàkk.
Xam nga Amadia dafa yàggul rek, dafa def drapeau rendre hommage suñu papa, suñu maam Falaye Baldé.
Suñu maam Falaye
Ñu ne ndax fa lay yem, mu ne déedéet, waaye nag di rendre hommage ki nga xam ne nii moom mooy suñu maam Mbaye Gueye.
avertissement.
Avertissement pour Ardo.
Ndeysaan dun bu faas Ardo.
Arbitre sifflé na, ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay doxee latéral.
Mbokk yi ñi ngi noonu, ñi ngi doxee latéral.
Fu mu toll nag Doudou Fass moom avantage.
Moo ëpp avantage ndax am na trois avertissement moom Ardo.
Te li des si lamb ji bariwul, ndax ñoom ñaar 5 minutes la ñuy bëre.
Ardo dun bu faas.
Ardo ak Doudou Fass.
Si cër bi moo ëpp.
Ardo ak Doudou Fass.
Ardo dun bu faas ñëw leen ci digg géew bi.
Ndeysaan jàppante loxo ca kaw, jàppante loxo bàyyi waat. Doudou Fass mu ngay dox ci kawam,
Ci matu dun bu faas Ardo.
Doudou ngay dox ci kawam, moom moo ñu wan ginnaaw moom Doudou Fass.
Dun mbokk yi mi ngi koy dàq.
Cokkaas na
Ardo dun bu faas. Lan mooy xew?
Doudou Fass ak Ardo, jël na tànk ba bàyyi waat.
Ah, dun bu faas Ardo jël na tànk bi bàyyiwaat ko.
Doudou Fass ak Ardo lu xew, lan moo xew, lan moo xew ndeysaan?
Oh, loxo bi, loxo bi, loxo bi, est-ce que loxo bi simeekuwul? Quatre avertissement. Oh
Oh waaye Ardo waay,
non, barki Yàlla Ardo ni muy bëree baaxul.
waaye Ardo waay ndeysaan,
Non, Ardo tey nekkul, nekkul, nekkul.
lamb dafa doy waar.
Quatre avertissement, benn ko dese,
Am na quatre, Ardo am na li nga xam moom mooy quatre avertissement.
benn ko dese.
Doudou Fass am na ñaar.
Non, Ardo doxul do,
E kon Ardo bu jaatee beneen lamb day jeex.
Ardo doxul, Ardo doxul tey, doxul.
Ardo jël na ko, Ardo jël na ko, Ardo jël na ko ndeysaan.
Oh, jël na ko. Laa ilaaha illallaah. Ardo jël na dun bu faas.
Ardo ak Doudou Fass jàppante nañu.
Jàppante nañu.
Ardo jàpp na ngemb ci loxo ndijooram,
Xeex du avantage am, mais bëre mooy avantage am.
mën naa bëre. Ardo ndeysaan,
Ardo,
Ardo ak Doune,
Ardo dun bu faas luy xew, jàppante nañu.
am na lu Doune bëgg.
Dun jàpp na ngemb, mais Ardo
Doune jàpp na ci loxo ndijooram, Ardo jàpp na ci loxo ndijooram, lan mooy xew?
jàpp na ci loxo ndijeerom, kon donc luy xew?
Kenn ku nekk am nga ngemb sa loxo.
Oh, dun mi ngi door.
Duna ngay dóor, Duna ngay dóor pour Ardo siggi, Duna ngay dóor pour Ardo siggi.
Dun bu faas Ardo. Waa arbitre bàyyi leen nag. Ah,
Ña ngay bëre, bàyyi ñu yeew. Ah,
dun bu faas Ardo,
bu ñu la dóoroon ñaari coup si mbax arbitre bi dina bàyyi xale yi.
dun bu faas Ardo
Doudou Fass ak Ardo, Duna ngay dóor ndeysaan,
mi ngi door, mi ngi door.
Duna ngay dóor ngir Ardo bàyyi. Waaye bu doon may moom nag damay concentré wu, ndax Ardo am na lu mën ci bëre.
Ah,
Doudou Fass Ardo ña ngi noonu.
dun bu faas Ardo, fii de chute war na fee mën a am. Am na ku téereem naaw.
Am naa ci yaakaar, am naa ci yaakaar ndax ñoom ñaar lu ñu bëre yëpp ñu ngi soog a jàppante.
Ah,
Am naa yaakaar balaa ñuy tàqalikoo dina am ku daan sa morom.
te ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaanu bërekat lañu.
Dañoo mën a bëre.
Dun bu faas Ardo, Ardo mbokk yi moo féete à droite, Doudou Fass moo féete à gauche.
Duna ngay dóor.
Dun ndengeñ bi la bëgg Ardo dindi ko.
Loolu la bëgg, waaye boo xoolee téere bi moom Doudou Fass, téere bi fa la Ardo jàpp.
Ndeysaan Doudou Fass Ardo.
Ndeysaan Doudou Fass ak Ardo.
Ndeysaan xoolal ma Giro Seras.
Waaye Giro, mais Giro diggante mag Gamou Gueye neex na.
Mooy combat bu neex la.
Eh ndeysaan.
Ñu ngi noonu.
Dañuy liggéey. Doudou Fass.
Doudou Fass.
Ñun bàyyi ñu ci xel sax pour ñu ko tantaw ñu sax.
Doudou Fass. Doudou Fass.
Ndeysaan Doudou Fass ak Ardo.
Ardo bul génn.
Duna koy puus mu génne, day génne. Ñàkk na.
Waaye na dawal compréhension waaye arbitre bi.
Ñàkk na ndeysaan.
Non, arbitre na dawal compréhension.
Loolu mënta nekk na ndax règlement la.
Waaye.
Mais Doudou Fass moom mooy gagné, waaye jël bi nag.
Ah ñu xool.
Jël bi.
5 avertissement.
Mat na sax day
Doudou Fass daan na.
Ndeysaan.
Doudou Fass disqualifié nañ ko, Doudou daan na Ardo ndeysaan.
Doudou Fass Am na ndam ci ki nga xam ne nii moom mooy Ardo, ndax Ardo dafa jël 5 avertissement yu disqualifié ko.
daan na ko. Disqualifié ko.
Waaye dafa mel ni Doudou kontaanul nag.
Non, kontaan, mais victoire noo ko amee baax.
Waaw, victoire noo ko amee baax na.
Waaye ñu ngi koy félicité.
Waaw ndeysaan, xale yu Fass yaa ngi noonu. Ani Ada Fass, daa mel ni Ada Fass daa ñëw kat.
Ah waaw, non, c'est normal parce que Siteu bu anti.
Léppam la, xaritam la, léppam la.
Ndeysaan.
Yow moo la ma loolu neex ngay def.
Ndeysaan Ardo.
Ah.
Ndeysaan xoolal Ardo ndeysaan. Ndeysaan champion la. Lamb nag noonu la mel. Waaye du nañu noonu.